Bismillah, baada auzu billahi mina shaytan rajim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaw, ginnaaw buñ sante Yàlla, ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man la Thierno Sakhir Diallo, nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek, mën nga ma woo, incha Allah rabbi.
Yan xeetu tawat ngay faral di faj?
Waaw, man Thierno Sakhir Diallo, tawat yi may faj bëri na. Wax ma nag dinaa faj lépp lépp, Yàlla moom moo mun lépp. Waaw, mais lu mel ni ndoxum siti dama koy faj, lu mel ni hémorroïde dama koy faj, lu mel ni diabète, tension ak yeneen ak yeneen, incha Allah rabbi. Duñu yëngat encore tamit ci wàllum ñaan, incha Allah rabbi.
Waaw, dégg nañ ni moom sa xalima moom du laal suuf, ku mën ci ñaan nga, waaye nan ngay doxalee ak ni ngay ñaanal?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Ñun nit ko bu ñëwee, d'abord da ngay dagg sa ticket consultation bi 2000 francs la. Ñu consulter la, incha Allah rabbi. Boo daggee ticket, boo duggee ci biir, ñu consulter la, xool say mbir. Bu ma xoolee say mbir, lépp lu ma ci Yàlla won say mbir, ma wax la ko, incha Allah rabbi. Su boobaa ñu xam bu fekkee ni mbirum baatim la, ñu taxaw ci; bu fekkee ni mbirum zaahir la, ñu taxaw ci, incha Allah, ci kàttanal suñu Borom, incha Allah.
Léegi daal, yan xeetu faj ñoo gën a fës ci li ngay faj ci tawat yi nga xamante ni xew na ci jamono ji?
Waaw, bëri na. Am na ñu fi ñëw am problème hémorroïde, ñoo xam te ne seen hémorroïde daf leen di sonal, du ñu mën a dem toilette, wala suñ demee toilette daanaka ngelaw rek lu ñuy bàyyi, duñuy seere, duñuy toog ay fan duñu dem toilette. Waaw, am na ñu am jafe-jafe boobu, ñoo xam te ne dafay dem ba seen hémorroïde dafay génn ci anus bi, suñ demee toilette ñuy xëpp deret, yaa ngi dégg. Wala am na ñoo xam te ne seen hémorroïde daf leen dem, dafay dem ba téye nit ki, dafay dem ba téye sa ngóore, téye nit ki ngóoram. Gis nga, ñenn ñi dafay téye seen ngóore, daal di delloo seen ngóore mu tuuti. Gis nga, am ñoo xam te ne dañ fi ñëw aussi tamit am ndoxum siti. Waaw, seen yaram muy xasan, wala seen yaram muy tàng, wala bët yi di lëndëm, wala nopp yi di riir, yaa ngi dégg. Yooyu yëpp duñ ciy yëngatu. Am na ñu fi ñëw ñoo xam te ne aussi tamit problème néew kàttan lu ñuy am, ñoo xam te ne toog nañ ay at duñu mën a sëy ak seen soxna. Am na ñoo xam te ne dañuy dem xam te ne sa loolu sax du nekk ci seen xel. Waaw, donc affaire bi bu demee ba téye la, téye nit ki, dafay dem ba téye say cër. Liy déclenché tax nit ki xelam nekk ci loolu, moo fa dul nekk. Waaw, ñun nag boo ñëwee, incha Allah rabbi, dañ lay defal traitement. Su ma consulté ba gis ne yow sa mbir daanaka traitement la laaj, bu ko defee ñu defalal la traitement général. Waaw, boo dina nag ci ngay dem ci ñaankat wala ñuy faj, xamuñu loolu. Boo ñëwee, boo nee ndoxum siti rek, ñu ne la ndoxum siti, ñu jox la ay traitement. Man nag soo ñëwee, su ma consulté ba xam li la téye, incha Allah rabbi, bu fekkee dafa aajo traitement général, incha Allah rabbi, ma defal la ko traitement général. Traitement général bu ñu la ko defalee, li ko jëlee ci bopp bi ba ci suuf tànk bi, bépp tawat, bépp feebar bu fa nekk, incha Allah rabbi, boo ko jëlee da koy raxas ba mu set wicc, incha Allah rabbi. Da ngay nekk en actif, da ngay lekk bu baax, da ngay am cawarte, incha Allah, ci kàttanal suñu Borom, macha Allah, alhamdulilah.
Waaye yan xeetu xéewal ngay faral di jox ñi nga xamante ni dañuy soxla ubbiku ak ñi nga xamante ni cat leen a topp?
Waaw, loolu itam am na ay sangat yoo xam te ne dama ko fiy def, boo xam te ni koo xam te ne mbirum cat moo ko téye, wala mbirum seytaane moo ko téye, mbirum rab, mbirum jinne moo ko téye. Kooku soo ñëwee, incha Allah rabbi, dañ lay defal ay sangat. Am na sangat yoo xam te ne yu ma fiy defal nit ñi. Bu ko defee, incha Allah rabbi, borom bu ñëwee, bu ma consulté ba pare, xool say mbir, gis ne yow mbirum seytaane moo la téye, wala mbirum cat, wala mbirum def-def. Bu ko defee nit ki dama koy jëndaloo béy, incha Allah rabbi. Bu ko defee, bu ko neexee mu dem jëndal boppam, bu ko neexee ñu ni tamit am nañu fi ñoo xam te ne duñ leen di jaay, incha Allah rabbi. Bu ko defee, bu ñu la jëndalee béy bi, incha Allah rabbi, daañu defal sangat. Waaw, sangat bu ñu la ko defalee, daanaka dana nekk ñeenti siwo yoo xam te ne dañ ko defal sangat. Sangat bu ci njëkk bi, yaa ngi koy sangoo àll wala boori tefes, doo ko sangoo ci sa biir kër. Léegi soo demee, incha Allah rabbi, boo demee boo siwo bi, da ngay teg siwo bi, nga summi sa yére yëpp, nga teg ko côté bële nele. Bu ko defee yow nga daal di jël, daal di tànk, daal si naan ñetti yoon, nga wuux ci ñetti yoon. Bu ko defee nga jël, nga tànk sangu. Boo sangoo rek da ngay déplacé wu, taxaw ba sa yaram fendi, nga sanguwaat encore, déplacé, taxaw ba sa yaram fendi, ba mot 7 yoon. Sangat boobu, incha Allah rabbi, boo ko sangoo, ci kàttanal suñu Borom, incha Allah rabbi, lépp lu nekkoon ci sa yaram dina dañ. Bu dee taj, tëju, cat, ubu, rab, ngelaw seytaane, liggéey, feebar, lépp loo xam te lu nekkoon ci sa yaram, incha Allah rabbi, dafay dañ bu mu set wicc, incha Allah rabbi. Boo ko defee sa yaram day set wicc, da ngay mel ni xale boo doog a judd tey, incha Allah rabbi. Sangat bi boo ko sangoo, sangat boobu noonu ngay sangu géej wala àll, incha Allah rabbi, junni sëriñ ñii di bind di sëf duñ la gis, duñ la téye, incha Allah rabbi. Donc lépp lu nekkoon ci sa yaram dafay dañ, incha Allah rabbi. Lu ci toppaat tamit, beneen siwo bu ndaw mooy siwo 5 kilos yi. Boobu tamit sa kër nga koy sangoo 3 fan. Boobu boo ko sangoo 3 fan, mbir def àdduna bi yëpp Buñ booloo xeet bu ci nekk ak xam-xam, lépp luñ la mos a def wala luñ la mosoon a def, bu ko defee, incha Allah rabbi, ci kàttanal suñu borom, loolu dafay dañ sa picc, incha Allah rabbi. Donc du am dara lu lay téye. Ñetteel sangat bi boobu tamit, incha Allah rabbi, sa kër nga koy sangoo. Boobu yaa ngi koy sangoo 41 fan. Waaw, 10 fan yu njëkk yi da nga koy sangoo suba ak ngoon, matin soir. Xam nga tey bu fekkee ne yaa ngi tabax immeuble, da ngay def kii fondement boo xamante ne fondement bu dëgër, fondement bu tal boo xamante ne lépp loo ci teg rek mu mun coo tegu, incha Allah rabbi, ci kattanal suñu borom. Bu ko defee boobu 10 fan yu njëkk yi da nga koy sangu suba ngoon, mu saf saf ci sa yaram. Boobu yaa ngi ñàkk sa bopp, boobu lu ñuy wax foose, incha Allah rabbi. Lu dul jóge suñu borom, doomu aadama du jinne, du leneen ak leneen, incha Allah rabbi, yaa ngi ñàkk. Parce que tey boo amee sa tool da nga ko war a ñàkk. Donc nit ki waroo toog nii rek bàyyi sa bopp. Nit ki war nga mën a jóg wut ay muslaay, wut ay gàllaaj, nga def ko ci sa yaram. Waaw, loolu lu am solo la, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Mais boo bàyyee sa bopp nii rek, boo bëriwul ñu bëri daan sa kaw. Waaw, te am na bi léegi dafa yéeme, dafa ñoo am nit ñoo xam te ne bokkuñu kenn avancé. Dafa am nit ñoo xam te ne bu ñu la gisee tey nga sol yëre bu rafet wala yëre bu bees rek, seen xol du neex. Yaa ngi dégg? Te Yàlla moom mooy mais Yàlla mooy séddale. Waaw, donc nit ki doo bàyyi sa bopp daal, incha Allah rabbi. Nit ki am nga plein droit jóg nga ñàkk sa bopp, am nga plein droit jóg nga fajo, am nga plein droit wut ay muslaay, incha Allah rabbi. Waaw, loolu moom l'islam kii aayu ko, incha Allah, ci kàttanu suñu borom.
Kon
Sama numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.